Albourakh am na sujet boo xam ne après bu ñu ci duggee sax dinañ ko ci laaxaale. Maître Bamba Cissé bari na liggéey lool, xaw ma xam na ko, xaw ma xamu ko, bari na liggéey trop bu koy xaar, maanaam dafa nekk sur tous les fronts. Bi ci des mooy Albourakh. Maître Bamba Cissé, li mu wax ci étudiants yi, képp kuy étudiant mos a fekk élection bureau amical, xam nga ni li muy wax dëgg la. Li mu wax ci ay jaaseeg ay bagages biir université, ah, laajal ñi mos a jaar université bokk ci délégué amical, nga laaj leen yenn élection délégué amical yi nan la daan demee.
Da daan métti. Man moom virtuel laa jaar moo tax.
Virtuel nga jaar, Albourakh, élection délégué amical université. Surtout bu ñu egsee ci ki war a jiite commission sociale.
Foofu ëpp coow.
Moo ëpp coow parce que daanaka lu bare bare ci koppar yi fa lay jaar, parce que kooku collaborer ak COUD côté codification yi, kooku koy gérer. Mais coow la di ko dégg, léeg-léeg jaasi jóg, léeg-léeg paaka jóg, léeg-léeg ñu jëlee ci sécurité ba ci biti pour élection yi mën a yegg. Université loolu yàgg na fa jàmbaar. Li mu wax dëgg ku biir la. Léegi nu ñuy def na ba éradiquer ko, loolu nag beneen li Pa Moussa Sona autre paire de manches. Mais li mu constaté lu am la. C'est que nag gars yi léeg-léeg da nga wax benn affaire ci penc mën da leen a bett, mais ku fa jaar xam ne li mu wax dëgg la. Université daan nañ toog ci guddi gi war a defar liste, ñu ne suba bourse yi dañ koy fay wala aide yi dañ koy fay suba, mais guddi gi saa yi lu ne ngay gis, liste sur liste, kii defar liste, kii defar liste, ñu taxaw ci buntu guichet bi, coow li ni kur lu ne génn fa, mais pompe à gaz, jaasi, mais attends, loolu du lu bees. Léegi nu ñuy def ba éradiquer koy mooy wax bi. Mais li mu constaté lu am la. Ba pare li mu constaté dafa ànd ak ay vidéo. Ko koy weddi, vidéo yi gis du université la démb la. Moo tax man la bu enquête jógee nañ ko bañ a yemale ci benn côté, ne rek étudiant tel yoroon na cocktail, étudiant tel yoroon na jaasi, sanctionné étudiants yi. Mais nag bavure yi, exaction yi, ña ko def tamit nañ leen sanctionné ak yeneen ak yeneen. Maanaam bu mu yem rek ci côté étudiant yi, côté yëpp la. Parce que étudiant même bu dee defar na cocktail moo tax teg ko néegam it, bu dara xewloon amaana du génn, jaasi ji amaana bu dara xewloon du génn. Maanaam kon chaîne de responsabilité la.
Très bien.
Ku ci nekk da nga ci war a jël sa wàll, ñu xamee ko noonu. Opposant bu ci dugal sa loxo pour xam ko it da ngay jël sa wàll. Mais nag bii yoon tamit buñ ko yemalee ci policier ba yem ci dëkk, mais nag ka joxe ordre nañ dugg ci biir, nañ ko laaj justificatif bi lan la, ba xam fan la ko teg. Parce que campus social dafa am nu mu bindoo. Pavillon mel ni pavillon A, daanaka ak ni mu bindoo nañ ko tabaxee, boo fa sànnee benn lacrymogène, ba fa benn nit bu asma nekkee, bakkanam a ngi ci xott. Yooyu yëpp tamit dafa c'est à prendre en compte. Maanaam moo tax bi le général Birame Diop waxee ba tudd professionnalisme et responsabilité, c'est ça qu'il faut, ces mots là la ñu war a définir bu ñu demee ci intervention kese mu jeex.
Très bien. Aliou Sané moom gisee ko noonu, cette impression C E double T E d'être en train d'écouter Antoine Félix Diome au soir du 5 mars 2021. Ñoom itam defoon nañ fi conférence de presse, mais laata loolu ñoom conférence de presse bi ñu defoon, su ma juumul, y avait que Antoine Félix Diome, mais bii y a Maître Bamba Cissé, y a Yacine Fall, y a Daouda Ngom, y a aussi général Birame Diop. La mooy différence bi laataa ñuy ñëw ci moom li mu wax nii?
Mais xam nga boo bëggee dégg-dëgg, format bi étude gouvernement defee face à la presse. Ci changé dafa bari. Bu dee côté boobu moom, y a même pas photo. Yaa ngi dégg moom, même Ismaïla Madior Fall, jamono ñuy wax ci dossier Sonko, ñoom dañ daan génn de façon maanaam ku ci nekk say dossier bopp. Mais cette fois-ci ku wax bourse étudiant ak li xew démb, xam ne mënoo ko yemale ci Daouda Ngom, mënoo ko yemale ci maître Bamba Cissé muy intérieur gérer police, mënoo ko yemale ci général Birame Diop muy gérer gendarmerie, mënoo ko yemale ci Yacine Fall mu yor justice, parce que lii bu ci enquête amee ci loxo justice lay dem.
Tout à fait.
Kon les principaux concernés ñi ngi toog. Kenn kese laa ci gisul, mooy Cheikh Diba mu yor ministre des finances, parce que bu ko wax bourse wax xaalis. Am déet? Mais lii la ñuy, parce que ku ci nekk ci ñun ñii, bu ñu nee bourse nga ne ah, comme ministre baa ngi toog enseignement supérieur, na wax ci bourse yi ñu dégg nu mu demee. Li policier yi def démb, nga ne ah, Bamba Cissé lan la ci wax, lan la ci nar. Mais bu nee dañ ci def enquête, mais police bu enquêté pare ci yan loxo la koy teg? Justice. Kon soxla ngaa déglu Yacine Fall ba xam lan la ciy wax. Buñ ne nit ñàkk na ba kenam ci manifestation yi, lan la ci justice nar a def? Kon Yacine Fall war na cee wax. Kon ñi war a wax génn nañ. Ku ci nekk sañ nga ne la ma dégg doyu ma, loolu moom ku ci nekk sañ nga ko.
Mais Sénégalais la ñuy waxal.
Mais comparé maître Bamba Cissé, ñu bëri.
Am na ko dégg ni doy ma. Am na ko xam ne bi vidéo yi génnee xaw na recul tuuti ne ah kon li amoon na fa.
Tout à fait.
Parce que bi mu waxee ni am na ñu toogoon ci nekkoon ci kaw toit yi defar ay côté team policier di leen ko sànni, kon j'étais obligé ñu tafu ci mur bi pour mën a sécuriser seen bopp. Bi ci desit, bu nit nekkee ci kaw yor am di la ko sànni, foog nga dugg ci biir pour mën leen a désarmer. D'accord, léegi nag bu ñu duggee di leen désarmer, fan lañ ci yem? Est-ce que yem nañ ci désarmer leen génn dem? Parce que étudiant bi dee kenn rayoo ko ci biti.
Déedéet.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag yooyu day laaj enquête. Xool autopsie yi, ndaw Fallou kii Ba, Ablaye Ba.
Ablaye Ba.
Lan moo ko rey? Ndax dañ koo dóor mu gaañu wala dañ ko ndax lan ak lan ak lan? Yëpp dafa situer responsabilité yi ci côté yëpp. Moo tax ma ne am na loo xam ne ku koy xam xamoo fu muy mujj. Amaana nit dem na fa di xamb lii, te amaana Ablaye Ba bi boo doxee tuuti ci sa jabaat lay doon wala sa mbokk. Moo tax am na yoo xam jarul xamb ci réew contre nit wala bëgg a wan nit diw aayul, jarul ngay xamb loo xam ne bu mettee ñun ñëpp lay metti. Tey ji bu doon dañoo toog di compter ay mooru étudiant, mais kenn kan ci ñun moo mucc ni sa mbokk du ci bokk. Yow boo fekkee plus de ay milliers d'étudiants nekk ci benn zone bien circonscrite, nga leen di xam contre FDS, mais bëggoo jàmm. Boobu ci cadre ay ñi war nañ def lii, kee warul def, mais am na loo xam ne kenn waru koo xam ak foo mën a féete. Dox ci wala nga wax ci jàmm ba mu dal. Bu la neexee ñaanal étudiants yi njëkk. Alaaji Abdou Aziz Dabakh lan la defoon étudiants yi? Ndax su ma leen ñaanee di ngeen ma may? Ñu ne waaw, mu ne kon toog wéet leen ngànnaay te ngeen dellu jàngi, man dinaa wax ak Abdou. Abdou Diouf la doon wax boobu. Sol daalam de wax ak Abdou Diouf ba jàmm am ci. Kuy dox jàmm noonu ngay doxee, mais doo leen wax naan ay na gën a saf ak na gën a xam ak vous avez le droit de résister, te yow résister jotee sa kaw balcon nga yéeg. Mais ñu dimbali. Bàyyi non, mais am na loo xam jarul xam bu ci réew.
Ba ci comparé ñaar ñi.
Kan ak kan?
Antoine Diome ak maître Bamba. Parce que nee na moom bu koy déglu par exemple, comme si que Antoine Diome lay déglu le 5 mars 2021 ci seen conférence de presse bañ defoon.
Gis nga, am na ñoo xam ni man damaa jàpp ni man daal duma comprendre Antoine li mu fi def, maître Bamba est-ce que dinañ ko may mu def ko? No xalaatuñ ko. Li fi Antoine def diggante 2021 2024, non, duñ may Bamba mu di ko def, xalaatu ko sax. Ba pare sax duñ benn, je ne pense pas. Maître Bamba Cissé ma dégg mu wax tey, ah li mu wax étayé ko ay vidéo. Ah Antoine ba mu fi defee point de presse ak ay nitam def ay vidéo, bi ñu xëyee presse étrangère sax ñoo doon démonter vidéo yi. Yaa fàlle ko numéro 9. Lan lañ ci waxoon?
Ba tey de.
Anam est-ce que daa bokk li mu dégg tey? Moo tax ma la réew mi bu nit di wax daal def ci nànk, parce que ku ci nekk sa yëbbante bopp nga yor, say ndawtalu bopp. Waaw, loolu laa gëm.
Très bien. Alors yaa ngi doon wax sànq ci général Birame Diop, du moo ci daal di ñëwaat ba ci maître Bamba Cissé mi wax naan tout comportement constaté hier lundi 9 février 2026 a fait l'objet d'une enquête qui pourra aboutir à des résultats et faire intervenir des sanctions. Oui, yooyu itam ñëw nga ci. Kon nag loolu lañ mën a jàpp tey jile ci conférence de presse bi nga xam ne gouvernement bu Sénégal doon na ko amal ngir rek itam ñëwaat ci situation bi nga xam ne moom moo xew foofee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ginnaaw génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Ba, nekkoon étudiant foofu itam moom mooy ca université bi le. Ñu jàll ci beneen ponk laataa ñu yëkkati jotaay bi le, ñeel wàllu mbiru homosexualité, ndax ñañ ca doon tudd ñu gën caa siiw tey jile ña nga woon foofee ca Rëbës, noonu laa ko mën a waxee, fanaan nañ.